Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Bëgg dafa foor. Ah, bëgg foor na de.
Ah, day jël. Moo di ne. Waaw, mais d'accord naa, mais dagg ko. Waaw. Waaw.
Man ni ko defee démb dafa correct neex. Non, non, di dem.
Ndeysaan. Mooy salaam da doon jooy. Salaam ndeysaan. Sëñ Saliou lu ko jooyloo rek. Dëgg la. Non, non, ndeysaan. Démb la ndeysaan. Papa Thione. Wallaahi ndeysaan. Daa fekke lépp. Barke Serigne Saliou. Barke Serigne Saliou salaam ndeysaan. Mag lu ko jooyloo dëgg la, da ngaa fekke lépp, da nga xam lépp. Fekke démb. Woy boobu bu ko Waly woyee day mel ni ndeysaan Papa Thione lay gis. Barke Serigne Saliou. Moo tax ndeysaan mu jooy li mu jooy. Barke Serigne Touba. Wallaahi ndeysaan, da nga fàtte démb, fekke démb. Woy boobu dafa am lu mu andi ci yow tey. Ah, wax nga dëgg, waaw, wax nga dëgg, ndeysaan, ndeysaan. Wax nga dëgg. Waaw, macha Allah, noonu lay demee saa su ne.
Papis, suñ ko ñoom buñ ko def.
Bi gën a nekk en forme rek, nañ ko comprendre. Ah.
Parce que loolu laa dégg, dañ ne grand bi moo nekkul en forme moom, man loolu ñu ma wax.
Non, non, nekk na sa en forme, mais xam nga grand bi du defantu.
Ah.
Ma ne grand bi xam nga du defantu.
Waaw.
Voilà, moo tax nag dafa bëgg gën a nekk plein forme. Waaw, pour ñëw nag may leen affaire bi. Waaw, mais bientôt rek.
Mais Paco, mais bientôt fa kañ?
Non, bientôt rek incha Allah. Yàlla baax na, non, dina leen communiquer tout bientôt rek date bi.
Waaw, mais jox nañ ma date, mais damay sa date bopp laa wax.
Non, actuellement 11 mai la ñuy préparé.
Waaw.
Tiken Jah.
Waaw kay, waaw.
Waaw, moo fi war a ñëw incha Allah le 11 mai.
Tiken Jah.
Waaw, CICES. Donc naka ñëpp préparé. Ah, ñu def anniversaire Bob Marley, l'unité africaine, ñëpp jàpp ci ah. Donc na Tiken Jah gëj na fi. Donc su ñëwee ñu mën ko gan la quoi. Ñu teeru ko et puis ñu fêter ensemble fête bi quoi. Voilà. Donc loolu rek la.
Kon kii avril bi daal.
3 mai bi.
3 mai bi daal.
Waaw, 3 mai bi. Dañ ko reporté.
Dañ ko reporté.
Voilà. Voilà.
Mais tamit tey dañ ko fekk ci xaritam.
Mais waaw, tey.
Wally Ballago Seck fii si
Non, mais Wally c'est un frère. Wally c'est un frère, ni ñuy taxawee noonu ñuy yàgg a taxawee aussi ba ñu nekkee Europe. Ah, di ko jàppale ci ay événement am. Donc mu doon jeune boo xam ne ñëpp ay jeunes leen war ko jàppale, war ko dooleel. Donc moom je pense que c'est ça qu'il a besoin. Ah, donc booy xool fii dafay réunir pas mal de jeunes. Donc mu war a doon jeune boo xam ne ñu ko war a jàppale bu baax a baax. Loolu moo tax suñu teewaay ñu ñëw assister ko. Wan ñu ko ñoo ngi koy support, ñoo ngi derrière lui quoi.
Est-ce que tool kon Sénégal jotul li nga xamante ne moo di dirigeant yi nga xamante ne ñoo yor ndaw ñi di leen tàggal ci li nga xamante ni moo di musique sénégalaise ba ñu mën a am trophée yooyu nga xamante ni ñeneen ñi ñu ngi koy jàkkante, ay Nigéria di ko jël, ay yeneen i dëkk di ko jël? Est-ce que jotul comme ni ngeen def nii ñu def ko benn booloo dem di wuti ji ndam ci Afrique wala Sénégal wala lu ko wër fépp foo xamante ni musique sénégalais bu ñu nee cëpp rek feneen dinañ ko gis?
Waaw, mais je pense que loolu donc c'est une question de générationnel. Donc la génération ñu ngi ciy liggéey. Donc il faut ngeen xam ni donc y a un moment y avait Youssou Ndour, y avait Papa Thione, Baaba Maal, Ismaïlo, ñu doon ay ténor yoo xam ne dañoo liggéey bay seen waar. Donc ba léegi ñoo ngi fi nag, mais génération bi ñëw si il faut ñu may leen tuuti temps ñu moom tamit ñu mën a nekk ci world music. Donc dafa am musique boo xam ne moom la ñu mën a exporter pour mën a jongante yooyu ñu mën ko gagner. Donc tant que nekk ñu si expertise boobu ci musique.
Dynamique boobu.
Waa, ci dynamique boobu duñ ko mën a xam nga duñu mën a am jongante yooyu. Loolu rek la, mais je pense que donc ñoom comprendre neen, xam nañ li jaay musique à l'extérieur pour mun ci am raaya yooyu quoi. Te incha Allah donc du yàgg, mais xam naa ni moom bientôt dinañ mel ku mel ni Wally ah ak yeneen ñoo xam ne ñoo ngi commencé di wane seen bopp ci à l'international.
Mais yan kàddu ngay wax?
Mais xam nga lan laa bëgg ah. Damaa bëgg Promoteur wala damaa bëgg.
Non, bul jaxase nag. Waaw, non, bu fi def léegi bës jeex na.
Damaa bëgg. De waaw, bës jeex na, mais damaa bëgg ah. Lu tax promoteur yéen du ngeen tëgg ay grand événement Wally, ay Sidi Diop, ay Youssou, comme li nga ko tëggee nga tëgg ko si kii ah pour grand événement. Gars yi promoteur yéen daw da ngeen koo daw de.
Xanaa Wally da nga wax tëggaat.
Ah.
Xanaa Wally da nga wax tëggaat.
Non, mais chaque année ngeen def ay cinq, xam nga.
Waaw.
Dëkk bi musique bi di naat.
Waaw, mais non, Wally tollu foofu. Wally tey ñun ñi nekk fi Sénégal ñëpp war nañ mën a mos.
Waaw.
Ñu doon sa promoteur war na leen jox seen chance ñu tëgg ci événement, parce que loolu aussi day tax nit ñi gën a mën a xam les événements. Y a pas que les promoteurs. Donc ñun ñoo ngi tëgg, tëgg nañ Wally, tëgg nañ keneen ak keneen. Donc loolu du problème.
Mais day yàgg, dafa yàgg yow daawati géej ba tey xam nga.
Waaw daaw, mais aussi mais Wally aussi il est booké. Xam nga tey koo xam ne artiste boo xam ne maanaam tey macha Allah ñu ngi koy ñaanale gudd fan ak wér. Koo xam ne maanaam année bi yëpp dafay surbooké. Donc loolu rek la ñu dem dañuy nekk ci yeneen mayaat ñeneen yeneen artiste seen chance quoi.
Lu am solo.
Jërë fi ñuy tëjee rek, mënta ñàkk album bu ko artistes yi génnee, dañuy am problème mu jaay ko. Mooy sénégalais yi, des fois dañuy déglu musique, bëgg nañ ko, mais teewul duñ ko jox li nga xamante ni moo di njëgam. Duñu jëndi album wala dugg ci application yi sagal seeni artistes. Yéen kàddu nga si sànni rek bi ginnaaw bi.
Waaw, donc loolu il faut que maintenant Sénégal xam ne dañoo nekk ci moment de numérique, moment de digitalisation. Tey am na yoo xam ne léegi maanaam nu doon fonctionner ay jamono fonctionner tout. Il faut que les gens maintenant apprennent di dem ci internet bi, di jënd ci plateforme yi. Donc loolu, il faut que maintenant, il est temps nit ñi xam ko. Loolu kese la. Mais tey bu dee dañoo produire, gars yi di xaar cassette, te boo doo jaayul cassette bi du jar. Donc si plateforme bi nga mën a dem. Donc moo tax peut-être affaire bi am baisse. Mais bis bu Sénégalais comprendre que léegi maintenant la musique c'est numérique la, si digital lay doxee. Donc suñ ko xamee rek, je pense que gars yi dinañ gën a mën a produire, mën a jaay seen album.
Voilà. Solo, jërëjëf.
Ah, jaay.
Jaajëf, jërëjëf.
Kontaan naa ci yéen.
Mais Bako, mais nag koy wax sa doom lay.
Bul tëmbaxal fii dara, bul tëmbaxal dara.
Jaajëf.
Jërëjëf.